Bëgg ne jigéen dafa am xel. Ñun amuñu xel. Bu ñu amoon xel, ñun ñooy takk, kenn duñu takk. Ñun ñooy yilif, kenn duñu yilif. Donc est-ce que góor du éviter tongoo te jéem a neexal sëyam en retour moo gën góor di gedd jabaram?
Waa Ndeye Fatou Dia, xam nga loo gis ci àdduna dañ koy waxtaanee. Te li ñuy waxtaanee dañ koy waxtaanee ca takk ga. Ndax déjà bu ñu lay jox jabar dañ naan la yiiral, woddal, sàngal, yërëmal. Ndax ni seen ween yi sëggee noonu la suñu xel yi sëggee. Matuñu ba tax ñu jox ñu góor ñi ñu ñuy mottali. Ci kaw mottali boobu tongoo amu fa yoon. Ndax jigéen boo ko tongee mu jaaxle. Waaye lan nga xamante ni moom la góor ga di jàpp ba di la tong, na nga moytuwaay bu ko def. Ndax nag la ca yow mooy ku góor gi. Li nga wax léegi ne bu ñu matoon ñun ñooy takke, kenn duñu takk. Kon ci loolu la ñuy sukkandiku nag ki ñu takk dañ ko war a teg ci place. Gis nga néegu sëy lu ko neexal yomb na. Mënul ñàkk nag bañ ak làmmiñ a dëkk. Yenn saa yi dañuy weccoo. Waaye boo gisee ne xuloo nañu léegi juboo waat nañu, sëpp la la ko bënn nga ca biir. Waaw. Da ngay dégg ñu ne xuloo nañu léegi tarkal la, waaye xoola àndaan nañu léegi bu kenn laajte. La dugg ca biir, la ca duggoon moo ca génnaat. La ca duggoon nag du dara, réeroo la. Mbëggeel gaa des ci biir, mbëggeel ga la ñuy lawal.
Mais Ndeye Seck, foofu baax na. Te ji gis, est-ce que gisoo relation muy sëy, est-ce que duñ ci génne clamé, génne ci troisième personne buy ñëw di ci wax? Ndax wax tamit bu xësee ba am, nettali bu xësee ba am, bu ñu ko nettalee rek mbaa ñu jéem coo wax, dina am luñ ci wàññi mbaa mu am luñ ci yokk, te loolu day yàq lu bari. Est-ce que sëy duñ ci jéem a génne troisième personne, jéem koo gérer ba mu të ba sori, ñu doog a dugal ci parents yi?
Xam nga Ndeye Fatou Dia, ba àdduna daan baax, mag ña nekkoon daan suude ak jamono ji dafa nekkul benn. Booy sëy, sa jëkkër mooy sa papa, mooy sa yaay, mooy sa mag, mooy sa lépp. Bu ngeen amee lu ngeen war a waxtaan, waxtaanal leen ko ba tënk ko. Ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Ndax nag sëy coow baaxu ca. Bu ca juddoo feree na ko. Xanaa xamoo sëy léegi yi ak liir buy juddu di jàng doxayam, buy raam, bu faree caabi force day ubbi armoire. Kon yow mi nekk sa biir néegu sëy di sëy, nga la waay na sa yaay toogee woon di sëy, toogeel noonu sëy. Na sa bàyyi mu ñëlee woon sa yaay, na ko ku góor ko di xool moom it ba jaar foofu. Ndax nag góor gu nekk sa aawa sa yaay la de. Sa yaay ngay aawaloo. Dafa tabaarakallaa macha allah, sëy léegi yi mag ñi nag foog ñu jàpp ci ndey.
Mais sëy léegi tamit, Mbaye Ndiaye, foofu laay ñëw ci yow. Est-ce que ñun jigéen ñi dëgëruñu bopp aussi? Est-ce que ñun mënuñoo dégg ñu nangu Mbaye Ndiaye, même ko bu dee xale la?
Nekk sa kilifa.
Mu nekk sama kilifa.
Am na ñoo xam ne.
Il faut nga nangu tamit ñu lay yilif, toogal toog naa, bàyyil bàyyi naa.
Am na.
Tamit ki nga nekkal jox ko valeur am aussi.
Am na ci ñoo xam ne joxuñu cër seen jëkkër, respecté wuñ seen jëkkër, teguñ seen jëkkër fenn. Déjà yow jigéen nga, da ngay liggéey, sa jëkkër bàyyi na la nga liggéey, defal la tout, ba wàccee ngoon gi sax ñu tegal ko reer.
Fréquentation yi.
Même que soo toggul nga taaj.
Waaw, moom naa la même boo
Même que soo toggul, jànq bi moo la toggal.
Waaw.
Min na daan doole moo la toggal, boo toggul taajal mbay.
Bu bëggee bu bëggee Attaaya tegal ko ni nga attaaya.
Ku mënta yéeg mën a bës ku daanu.
Góor sax war na def, war na attaaya jabar, war na togg jabar, war na defal jabaram lépp, mais góor ñëpp yemuñu. Mais yow jigéen bi, ku góor ki moom sa kilifa, mënoo fexe ba nekk kilifaam parce que moom la takk.
Loolu laa
Mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo xaw a dëgër bopp. Ba pare dañuy jaay ay ngandul quoi. Yenn saa ñii di jaay am xaalis.
Yaa ñuy tooñ bu ñu dépassé.
Ba pare téléphone tamit. Yenn Téléphone tamit, ma téléphone tamit day yàq sëy.
Bàyyi bu ñu dépassé.
Gis naa sëy bëri yu yàq.
Day yàq, Day yàq, day yàq.
Xool sa téléphone jëkkër di ay vocal bi, ay message am, di xool téléphone, loolu du yoon. Téléphone c'est le privé. Yow nit ki sa complice la gaa, ay xarit ngeen, jëkkër a jabar, mais waroo jël téléphone am di ko xool, di ko vérifier. Loolu rafetul, loolu kenn du ko def. Loolu baaxul, loolu mën na yàq
Dafay yàq. Ku liñ naan ku gëstu rek.
Da ngay gis.
Ku gëstu da ngay gis.
Waaw, da ngay gis.
Ku seet gis.
Waroo Wóolu ko rek, wóolu ko yow, bu xool dara am.
Ku seet gis, ku gëstu rek da ngay xool. Kon daal yow fi ngay ñëwee mooy yow da nga ñëw njëkk a wax respect.
Waaw.
Ñëw wax xaritoo.
Waaw.
Ñëw wax li nga xam ne mooy lan téléphone, mooy confiance boo xam ne nit ki da nga ko war a wóolu.
Ak jigéen, Ak jigéen ñi nga xam, ak jigéen ñi nga xam tamit dañuy liggéey am tuuti xaalis, seen jëkkër seen doole demewul noonu.
Mais jarul ngay lëmmamtu du xool. Voilà.
Ñu bëgg a jël xaalis bi teg ko ci kaw sëy bi ba rafetewuñ seen jëkkër, jox ñu ko cër. Man gëwuma lool. Ñu boo demee ba da nga ko bëgg def ko kilifa, même boo amee yow la Yàlla may xaalis, moom Yàlla mayu ko, da ko may as tuut rek muy takkale. Yow Yàlla may na la, jàppale sa jëkkër.
Parce que kooku mooy sa jëkkër, mooy sa borom kër, te Yàlla mën na dogal ngeen sëy yéen ñaar, du dëgg?
Ku bëgg yërëm mbay, ku bëgg Ku bëgg yërëm.
Jàppale ko, mais bu ko jéem a jaay ay golan yu rëy, dama am xaalis, dama am lii, di ko jéem a manipuler, dama ko defal, non, non. Parce que mënoo fexee ba nekk góor, yow jigéen nga. Mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo xam bëgg ay rëy rëylu, bëgg ay rëyantu, maa am lii, maa di fëgg seen dënn, loolu baaxul. Jigéen du mel noonu.
Dëgg la.
Nit boo sëy, say doom ñoo tax ngay sëy. Sëyal normal rek, nga sëy normal. Jigéen da ngay sëy normalement.
Wallaay.
Pour say doom ëllëg bu ñu màggee. Mais boo fi nekkee du rëy rëylu, di kii naan dama am xaalis, dama am lii. Amul sens.
Di ko mettil daal.
Lan mooy xaalis?
Di ko mettil.
Non, non, lan mooy xaalis sax? Mais dañoo sax duñ jox cër seen jëkkër yi. Dañuy bëgg a jël xaalis teg ko seen diggante ak seen sëy, loolu du yoon. Sa jëkkër sa jëkkër la. Boo xëyee amul dépense, yow yor nga joxeel. Loolu dara nekku ci. Amul loolu, amul problème.
Si góoru tey yi.
Waaw, parce que da ngay sëy quoi. Da ngay sëy, sëy moo tax a jóg. Te say doom ñoo tax ngay sëy. Bu amul jox ko rek.
Mais Ndiaye, lu tax ñu ne ji góor da ngay nekk góor nga yërëm ko? Yow yaa ngi uti, moom amul, bëgg nga ko noonu, yaa ngi koy yërëm. Mais tey bu Yàlla defaroon situation am rek, ñaareel lay xooli. Te yow ñaareel képp xam nañu fii lañ ko fekk, Yàlla nee na boo ko mënee def ko.
Ah, dëgg la.
Wax dëgg neex Yàlla. Mais nekk na loo xam day mettital jigéen bi nga ne, ndax benn jigéen bëggul ñu takkal ko.
Waaw, loolu am na.
Kon tey ji bu dee tey ki la jàppale ba muy metti mu neexal sa xol, est-ce que tey boo amee doo ëlbatiku neexal xolam nga naqaru ko gaawantu takk ñaareel?
Mais ci ay Waaw, ci ay góoram quoi.
Question rek la, damay laaj rek. Damay laaj
Am na ñu koy def. Parce que gis nañ ko fi lu benn du ñaar, mais ci ay góoram, ñoon ay ñoon du mën duñ ay góor sax, mais xëy na loolu lañ bëgg a def parce que l'islam moo ko santaane. L'islam santaane ba am nga am ñeenti jabar. Loolu dara nekku ci, suñu diine la. Du dëgg, loolu dara nekku ci. Mais nga waxtaan ceeg moom quoi, ba déggoo ci moom ci kàddu, parce que jigéen mën nga ko neexal, baab ko, ba wax ko li nga bëgg, mu defal li nga bëgg yow.
Jigéen ñu tey yi.
Waaw. Waaw, billaay. Mën nga ko neexal, baab ko, baak Sëriñ Babacar, mën nga ko neexal, baab ko, ba mu defal la li nga bëgg.
Bàyyi loolu duñ ko
Mais bu doon man personnel, man Ndiaye Moussa du ma ko def. Parce que ki nga xam ne daf ma jël, defal ma loolu lépp.
Teraanga.
Wax dëgg Yàlla, ma bëgg ko. Teraanga boobu dina rëy ci man ba nga xam dama jël kenn, xanaa moom ma dama takk ñaar ma takk.
Waaw.
Awma ci problème.
Kon doo mës a takk mbay, maa ngi yow.
Comme laa ne ma non, non, aw.
Mais nag loolu dama ci d'accord, góor du dëkk kër fàtte.
Waaw.
Góor du dëkk kër fàtte. Ki la defal daal lu baax ba mu méttee, suturaal la, jàppale la, kenn déggu leen. Boo amee ñëwal njëkk ci moom ba pare, fexe rendre ko tuuti hommage, neexal ko ba neexal ko ba ñu xam ne yow gore nga ba pare. Nga doog a takk mbay.
Parce que suñu diine nee na nga takk ba ñeenti jabar. Mais neexal sa jabar, baab ko. Ba may la, ba mën na la may loolu. Jigéen garaaw, jigéen mën nga ko baab, neexal ko.
Waaw.
Mën nga ko defal lu ne ci biir néeg, mën nga ko feccal, mën nga ko taasu ci biir néeg bi.
Man ko ma neexal, man da ko accordé la lépp.
Waaw kay, loolu amul problème.
Man nañ may neexal rek.
Mën nga ko neexal.
Man ko ma neexal ma signal la.
Mën nga ko neexal boo ñëwee, bu kooku bu sëy see, kooku bu sëy see, nga ne ko kii sa mag la, toppal ci ginnaaw. Bu ma gisee man ku góor ki samay bët gis ni yow defoo lool, ngay def yeneen wax, ma wala ci néeg bi ni la kii mooy sama aaw te moo ma jural sama moom laa gis.
Valoriser ko.
Régleel ta nga yam.
Macha Allah.
Boo mënee nga sëy normal, boo ko mënul nga xool noo def. Du dëgg?
Macha Allah.
Mais yenn saa kër yi da ngay gis tamit ñu takk ñaar ñëw indi ko teg ko ci kaw aaw bi, te loolu du yoon.
Dañoo bëri seytaan.
Loolu du yoon, loolu affaire loolu.
Ñaareel daal mbay daal mi dañoo garaaw nag.
Man Non, faral ma fenn, non, faral ma fenn, man damay wax ci jigéen ñi, wax ci jigéen, man faral ma fenn.
ñoo yëngal réew mi. Mais ñaareel ñoo yëngal kër gi, macha Allah.
Waaw, ñaareel ñoo ko yëngal, parce que gis naa histoire yu bëri yoo xam ne ñaareel ñoo yëngal ci biir kër yi. Dañuy fekk jëkkër ji ak aaw am jàmm. Ñoom ñaar ñu ñëw toj kër ga ba mokk, jaxase kër ga, jaxase famille bi. Te duñ ko teg ci dara na ci affaire sëriñ.
Ah, loolu moom beneen kaa la, teg fa sa loxo.
Waaw kay.
Teg fa sa loxo foofu baax na.
Kaa bu bëggee mu gudd.
Njaay Jaara, tegal foofu sa loxo.
Moom tey mu dëgg rek rek taabu ji.
léegi Nañ dem régie, dem jëli jonge du net, ñu ñëwaat ci plateau bi.